Merci beaucoup Jenskin. Il est 7h42 minutes. Ñu dem RFM. Tey jile ñu ngi dalal Abouba, moom mooy secrétaire général national syndicat des agents contractuels de la santé et de l'action sociale. Ñun ñu dellu si ci ñaareelu pàcc bi ak jàngat bi ak suñu gan également, et puis benn témoignage aussi ci attentat yi amoon fële ca Paris, nga xam ne def na 10 at. À tout à l'heure.
Lu mu njëkk a def mooy te jalamba. Baykat sonn na digg njolloor muy dox ca tàngoor, gàddu ileeram baay topp tànku maamam di dem di dem, waaw, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu indi ndox ba mu meññ, mu meññ, dundal njabootam ba. Ah, léeg-léeg ay baykat sonn na di wee. Su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen jalambaan. Aw Yàlla waan bay seen mbay. Su yeewoo suba teel yaay, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen jalambaan. Waaw, asamaan dajal, loolu rekk moo ko saf. Asamaan, asamaan xiin jarama, loolu rekk moo ko bégloo. Moom moo xam mbaay njëriñu ndox ba fal ko def ko njiit ca dëkkam gawloo gaw. Waaw, su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen jalambaan. Baykat sonn na digg njolloor muy dox ca tàngoor, gàddu ileeram baay topp tànku maamam di dem di dem, waaw, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu indi ndox ba mu meññ, mu meññ, dundal njabootam ba. Ah, léeg-léeg ay baykat sonn na di wee. Su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu mu njëkk a def mooy teen jalambaan.
Suba teel yaay, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Jalambaan, waaw. Asamaan dajal, loolu rekk moo ko saf. Asamaan, asamaan xiin jarama, loolu rekk moo ko bégloo. Moom moo xam mbaay njëriñu ndox ba fal ko def ko njiit ca dëkkam gawloo gaw. Waaw, su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Jalambaan. Baykat sonn na digg njolloor muy dox ca tàngoor, gàddu ileeram baay topp tànku maamam di dem di dem. Waaw, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu indi ndox ba mu meññ, mu meññ dundal njabootam ba. Ah, léeg-léeg ay baykat sonn na di wee. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Jalambaan. Yàlla waan koy seet. Su yeewoo suba teel yaay, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen.
RFM Matin, 7h51, sunu gan Abouba di syndicaliste di liggéeyee ci hôpital principal de Dakar, yegseegul wala gisagunu ko, te itam jotuñ ko téléphone, jaaxal nanu. Ñu ciy jégalu bu baax, di wax ni RFM Matin mi ngi ànd ak yéen ci subaak léegi, 8 minutes avant le journal de 7 heures. Ñuy gërëm sunu mbokki TFM yi, xam naa léegi ñu décroché. Te itam bu 8 heures jotee, El Hadj Assane Gueye dina ñëw yaatal xabaar yi, incha Allah.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Bonne santé, seen émission bi waxtaan ak yéen wàllum wér-gu-yaram, bis bu ne la ci RFM, ngeen ci ànd ak Adja Awa Mbaye, soxna Salimata Aw, ci sunu jotaayi xibaar. Bonne santé bébé di pàcc gi nu jagleel tout tànk yi, naka noonu it bonne santé femme ak yeneen i sujet am solo lool, ñu ci ànd nag ak suñuy docteur yu jàmbaare yi. Àllarba ju ne ngeen di am léegi bonne santé tour du Sénégal, ñu leen di demal ci mbooleem diwaan yi réew mi, ànd ceeg sunu correspondant yi. Bonne santé altine la ba ajjuma ci RFM matin, li ko dalee 6 waxtu yu tegal 30 minute, ak jotaayu xibaaru 9h ci guddi gi ak 10 waxtu ci guddi gi. Yokkuteem wérgu yaramu askan wi ak seenu nekkin di lu yitteel RFM fu ne ci jamono yu ne.
I waay wér gi yaram ne leen wér wér.
FDS.
FDS.
Focus Défense Sécurité di magazine bu bees tàq seen rajo Futurs Médias indil leen ko. FDS nara waxtaane lépp lu soxal kaaraange réew mi, ñu nar leen demal ci biir camp yi, brigade de gendarmerie yi, commissariat yi. Dinañu waxtaan ak ñu seen xel màcc ci wàll wi ak ñoo xam ne seen àdduna yëpp dañ ko xeexal.
Tey ñu war a seq waxtaan ak ki nga xam ni mooy Ahmad Diallo, muy coordonnateur national parti politique bi di Gox yu Bees gox.